Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te mën naa jékki-jékki rek, gis nga, dama dem, dama tàbbee ci Sëriñ Babacar de, waaye mën naa jékki-jékki rek li lay wan ne CNM dañu garaaw mooy xolal fa may tàbbee. Bismil ilaahi, ci barke Cheikhi Fadilu mi buru Yàlla dool ni ñu ay maqaama yàllaawu waxal bu kaawu ala daati may bëgga way tey ji laay way fii sangub góor ñëpp yàllaawu kookaa di Sëriñ Fàllu, kookaa màgg moo rëy mbir. Tarixay Sénégal laa leen wax noo lii dama koy dagg ba yeneen émission ñëw. Li lay wan ne tarixay Sénégal dafa ñëw pour boole tarixa yi mooy ma doxantu ca laayeen ya. Ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doo woote. Ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doo bay la. Yàlla ko yónni mu woote, ku mu yónniwul doo woote. Est-ce que du ma ko dagg fii? CNM dafa ñëw ngir bégal leen encore une fois. Li lay wan ne tarixay Sénégal dafay boolewaat ba tey. Mën naa jékki-jékki rek dem ci ñaseen yi. Laa ilaha illallah yàlla, laa illallah, ilaha illallah, laa ilaha illallah yàlla, laa illallah, ilaha illallah. Fii nga ko mën a amee ci CNM Challenge New Media, la première télévision 100% digitale. Mbokk yi, daw leen gaaw si suñuy plateforme digitale ngeen dem abonné, ndax lii fii rek nga ko mën a amee. Émission bi nee naa la da ngay woote sax ne ma wayal ma, ma wayal la. Rawatina ñu invité leen suñuy plateau, rawatina ñu may leen ay cadeau. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm leen ci barki Seydina Mohamed. Képp koo xamante ne yaa ngi seetaan émission Tarixay Sénégal à travers CNM, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di ñaanal encore une fois borom kër gi, Yàlla defal leen jàmm ci barke Seydina Mohamed. Di leen wax ne dañu nekk nag ci dëkk boo xamante ne dëkk bu doy waar la. Na ngeen gën a sàmm xale yi. Mbokk yi, nañ leen gën a bëggante, nañ leen gën a bëggante.